Acca, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Baol TV. Ñu amaan mbégte ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo tawat, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu faatu Yàlla réew mi leen xaaree leen aljana, ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete ginnaaw, yàlla na leen fa Yàlla génne buñ dellusiwaat suñu biir. Comme ni leen ko daan defalee lañu àndaat ak yéen di leen ko defalee, waaye tey ñu ngi fii ci Sam-Sam, mën naa ne ñu ngi Caaroy, seet si kenn ci xale yi koo xam ne macha Allah dafa marqué empreinte am ci làmb, def ci làmb loo xam ne macha Allah, ndax kuñ ne am nga 21 combat, yaakaar naa ni génne la ci làmb dootul yomb, ndax yaakaar naa ni kii ñu seet si tey bokk na ci mbër yi nga xamante ni ñoo ëpp combat ci arène bi. Kooku mooy kan? Champion bi ñu naan Ñaq Jëriñu. Tey moom lañ seet si, fas yéene waxtaan ak moom. Aca gars yi, ñu dem jël champion bi mu nuyoo, nuyu mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Aca Badou, topp ma ñu dem. Ñax, ginnaaw bañ la nuyoo, ñu bàyyi la nga nuyoo, nuyu mbokk internet yi, bu ko defee ñu dugg ak yow ci waxtaan bi.
Waaw, ginnaaw bañ sant Yàlla rek, julli seen bi, di sant suñu ñaari waajur aussi, di ñaanal suma ñaari waajur, yàlla na Yàlla xare àjjana aussi, xam nga. Waaw, ak képp nga xam si maanaam am nga mbokk boo xam si daa wàcc liggéey, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, di sant ñëpp nag, di kontaan ci Bawol TV comme teewaay bi yombul tey muy taw nii ñëw, xam nga, fekk fi lii aussi tamit déplacé wu. Ñu ngi leen masawu coono daal, di kontaan ci àdduna yëpp, waaw.
Ok gars yi, gis ngeen kon, yaakaar naa ni champion bi amul jot, ndax ku ko ñëw fekk ko fii mu ngi ci ay entraînement am, ndax yaakaar naa mbër yu bëri ñu ngi ci seen vacance, waaye moom talul vacance, ndax dafa dugg ci loo xamante ni nii ay Jackson bu Géejawaay. Ñàkk, saison bi tëj na, mais yaa ngi ci say entraînement, dafa mel ni taloo noppalu.
Waaw, man nag sama saison du tëj li may wax, parce que sama doole sama xarit daal, te amoo droit am saison bu tëj, parce que saison bu tëjee benn weer la, te dama war a compétir, dama war a am quatre combats ba cinq, au moins ba trois. Kon li ma war mooy nekk ci tout le temps. Pour man noppalu bi day na samedi ak dimanche, waaw.
Waaw ñàkk, ñu gis ni génn nañ ci saison bi, yaakaar naa ni saison bi tëj na. Nan nga gisee saison bi nga xamante ni mooy saison 2021 2022, noo ko gisee?
Waaw, sant Yàlla, comme que dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla. Di wax ni ñu ngi defar nag, waaye da gën a yokk aussi. Ñun tey mbëri, ñun bëri lañ bëgg aussi, bañ xam nga yenn affaires yi, maanaam tey yenn dagg yeeg yooyu, sanction yi di métti ci ñun. Nañ ñuy bàyyi xel baax a baax, di gis ni lii dafa métti, yombul, te ñuy yaakaar ci ñun dafa bëri. Kon loolu dañ ciy ñaanal rek, ñaaxaat la si président Bira Sène suñu papa, di wax liggéey bi rafet na, waaye dañ ci gën a dolli.
Nan nga gisee CNG bi? CNG bi lan nga gis ni war nañ ko ci yokk wala war nañ ko ci wàññi?
Waaw, li ñu wax rek, argument làmb, amateur yi bu ñu musaan jug di ñëw ci làmb, xajam bee tax, waaye léegi mbëri dem nañ ba tax ragal sax tëkkonte, parce que tëkkonte xam nga zemi seen liggéey la, looloo tax ñu teg leen fa. Waaye bu ñu leen waxoon ci loolu, ñu bàyyi mbëri dëkkonte, loolu dafa neex argument làmb ba yenn biteel yeeg yenn affaire yi, jaagar jaagar yi, fecc yeeg yooyu dafa neex nit ñi. Waaw, loolu laa bëgg ñu indiwaat ko, xam nga, ak xam nga yenn yi biteel cinq biteel, maa gis gars yi di ko wax, waaye suñ ci gën a dimbali ñu jël tamit aussi nombre de personnes yi ni ñu ciy dimbali, parce que ñuy topp suñu ginnaaw dafa bëri, te xale yi tamit suba ñooy doon yi mag, te buñ topp suñu ginnaaw bokk ak ñun entraînement yi, daj coono yi ñëw, ñu bàyyi leen ci bintu bi, wala amuñu propre moyen bu ñu jëndee leen ñenn ñi biir, day xaw a doy war. CNG mi gën a jàpp daal.
Sanctionné bi nga gis ñu koy sanctionné mbëri, nga gis supporter ñëw nekk ci kaw yàq li muy yàq, bu ko defee après tort bi ñëw ñu teg ko ci kaw mbër bi, est-ce que loolu yoon la?
Waaw, loolu day xaw a métti, parce que li tax mooy lu fees rek tuuru. Am na ñoo xam ne fi ñuy toll ci mbër bi wala fi ñuy yem ci mbër bi, am loo xam ne bu ñu ko gisee ci mbër rek dootuñu ànd ak seen sago. Waaye dañ bàyyi xel ni benn mbër yónnee benn supporter am pour mu dam siège, parce que moom mi ngi si digg géew bi, talul supporter yi, waaye supporter yi bëgg a tax ñu def loolu. Kon nag léegi nañ ñu gën a bàyyi xel loolu, supporter bu ñu dugg ñu jël xam ku nekk fooy toog, wala bu ñu mën a def ay carte yoo xam ne comme ni ñu ko doon defalee mbër yi, ñu koy bàyyiloo xel supporter yi, parce que ñun supporter dañ ñoo bëgg rek, waaye xamuñu li ñuy daj, waaye seen bëgg-bëgg moo tax bu ñu ñëwee xam nga yàq day jege daal, parce que seen xol day jege. Nañu si dimbaliwaat bu baax a baax, xam ne ñun yónni wu benn supporter, supporter tamit bëggewuñ ko woon noonu, waaye seen xër ak seen bëgg-bëgg moo waral loolu, parce que ñu ci sanctionné ay mbër yu bëri, muy Baba Jaxal ak Liss Ndiago, te xam nga sibul. Kon nañ ñu jàppalewaat si loolu. Père Bira Sène nag maa ngi gis ci liggéey liggéey bu am solo, parce que ñun ba mu ñu daalee ñun Baba Jaxal dañoo daan defaraat siège yi. Kon nañuy dimbali ci loolu te ñu gaaw wàcce Baba Jaxal, parce que xale la te yaakaar la.
Yaakaar làmb la bokk. Waaye Ñaq Jëriñ, ñu gis ni Ñaq bokk na ci mbër yi nga xamante ni macha Allah, bokk na ci mbër yi nga xam ne ñoo ëpp combat ci arène bi, waaye Ñaq Jëriñu daf ñu jaaxal. Ñaq Jëriñu, cercle bu mu nekk rek foofu lay nekk, Ñaq du yéeg. Lan mooy problème bi?
Waaw, lii problème mooy ñi ma war a jël jëluñu ma, te aussi munu ma leen xaar.
Xaw ma kañ la, parce que tey béykat du gëj tool quoi pour man. Waaw, béykat pour man du gëj tool quoi, xam nga. Waaw, li ñu war nag mooy nekk si saa su ne ba nga xam si maanaam ku ñu jox, bu ñu mënta am ki ñu bëgg, ki ñu gënal, li fi nekk ñu jël ko, parce que ñu dañuy bëri rek te dañoo topp si ginnaaw te dañoo yor famille te ñuy yaakaar si ñun dafa bëri. Kon amuñu droit di toog di xaar loo xam ne xamuñu kañ la ak naka la quoi. Loolu kese la. Waaye ñàkk jaan ku xool xam ni mu ngi avancé, parce que sama génération yëpp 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 xoolal tey déggatoo si kenn wala ñu ngi si ginnaaw. Waaye tey soo seetloo dimanche bi passé ñu teg samay combat, parce que man samay combat day neex. Man amateur yi bëgg nañ ma, promoteur yi bëgg nañ ma, nit ñi bëgg nañ. Bu nekkee supporter chaque jour combat may ni supporter, waaye mbër yi war a bëri ak man ñoo bëriwul ak man, te mënoo forcer jàpp seen loxo da ngeen bëri ak man par force. Kon nag du ma def ni ñoom ñi année balance di tukkeeg yooyu, déet. Man laam sama dara la nekk, dama ko bëgg.
Yaakaar naa ne adversaire yu ñàkk Jackson am na problème, ndax gis nga champion amul sax jotu taxaw di waxtaan, day nekk ci biir entraînement am di waxtaan, ndax bëggul perte benn temps. Ndax combat bi nga am moo diis ba amoo temps wala lan la?
Non, saison bi moo diis si man. Saison bi nee naa sànq cinq combats ba quatre ba trois moo ko amee damay jël, waaye du góor na alxuraan, parce que man moom laay def, du fa lenn. Man sama fan club, suma supporter ak sama entraîneur, suma staff du investir si man lu bëri. Waaw, li ma war nag mooy taxawaal waruma quoi. Waaw, xam nga toog tamit waruma. Li ma war mooy saa su ne nekk ci comme ni nga ma si fekkee nii, lii mooy sama devoir. Waaye du Jackson, déedéet, du Jackson.
Jackson.
Déedéet, parce que préparé moom dugg moon si lamb pour Jackson kese. Man damay siggi parce que gétoo laa dëkk te sori laa teg sama bët, waaw.
Waaw, ñu gis ñax dafa yeb géejawaay, dugg na géejawaay, duggaat fa, duggaat fa. Yaakaar naa ne dugg na fa bëreeg Marley mbapat, waaye mbapat yaakaar naa ne eggut. Nga dugg fa fekk mbaytin amul defet, nga jox ko première defetam. Nga duggaat fa war a daje ki ñu naan Alioune Seye numéro 2. Gis nañ làmb ji nu mu demee, nga war faa duggaat. Ñax, est-ce que loolu dina yomb?
Waaw, man nag xëy na loolu yàlla suñu borom moo ko dogal. Xëy na làmb yi taxaw yëpp presque géejawaay rek may ñemee pour may bëre ak ñoom. Ma leen di féliciter si loolu parce que loolu jom la, loolu lu am solo la. Parce que bu ñu demee ba gox yi nekk fii yëpp bëri, mbëru géejawaay am pour bëre ma gis sama champion nag, gis sama dayo, comprendre ma si milieu lam, xam fi ma taxawee, xam ne ñëpp ma bëgg, ñu bëgg di bëre ak man. Parce que champion boo gis champion lay bëgg a bëreel, loolu ko. Waaye li fa bëreel mun naa ko lim, parce que dafa day ñoom ay tournoi, day ak ñoom ay lamb, day ñoom stade. Nee naa benn pambaay rek moom fa daan. Daan naa fa Mandela, daan naa fa Ron bu Sëñ Fall, daan naa fa Malan Ndiaye numéro 2, daan naa fa Mbaytin, daan naa fa Balle Siki bu Waalo. Xam nga bëri nag, pambaay rek fa si daan.
Mais nee na Alioune Seye moo la waroon freiné.
Non, kooku wax dëgg yàlla bëgguma di wax ci moom, parce que tax mooy fu mu toll nii maak mbër bu mu bokkal ikiri la. Kon fu jëf am wax yaatu mu fay bëri, parce que bëgguma sax boo si tul woon sax du ma bëgg di ci wax, waaye moom kooku aw ma droit wax ci moom dara. Li am droit mooy Jackson ci kàttan suñu borom, maa ngi ñaan suñu borom may ma ndam ci kàttan suñu borom.
Mais dama gis ni Jackson lu tax nga jaar ci moom pour nga jotaat ci Alioune Seye moo tax nga duggaat ci Jackson.
Non, bu ma daanee Jackson xool naa fu gën a kawe Alioune Seye, waaw, parce que
Dégg naa gars yi ñu ngi doon dox sa combat yow ak moom avant ngay jël Jackson.
Bëgg nañ ko, bëgg nañ ko, waaye bëgg ko moom parce que xam ne li ko fekk. Nee na lam saf ko ku ma ci xam ñàkk mun nga koy laaj di wax nii, waaye boo daggee si arène nationale bee ay bagage am beneen mbir la. Soo bëri jot te bëri ak man taj coono boobu dootoo bëri teg man. Waaye combat fi yàqu ni ay millions millions, waaye dama koy nangu raison, xëy na moom la. Waaye li ma mën a xamal mooy ñàkk jariñ bu daanee Jackson ci kàttan suñu borom, te dinaa ko daan ci kàttan suñu borom. Su ma ko daan teg naa sama bët pour foofu.
Kon ndax dina yomb?
Liggéey koy maye ak gëm sa bopp.
Mais dama dégg nga naan da nga ñëwaat pour defaat sa tooguwaay.
Waaw.
Est-ce que Jackson jaaruwaay la pour defaraat sa tooguwaay? Est-ce que waroon làmb feneen fu gën a nooy foofu?
Non, dañ ne ñàkk jariñu lu waay liggéey yaa ko moom, parce que fi nga jógee sori na nga dox parce que nga bëgg a ñëw ñàkk pour jëriñ sa doole, parce que loolu du alalu kenn, sa alalu bopp la. Parce que loolu mënu tey yomb, may ñu la ko, yaa ko moom. Moo tax ma ni man jaruñu may jox leen lu yomb, bëgguma lu yomb, musuma ko am. 21 combat musuma ci am benn bu yomb. Waaye muy Jackson muy ku munti doon, su ma dee yow jama ñuy toll guddi ñu toll, dama lay daan far force ci kàttan suñu borom bu soobee yàlla, incha allahu rabbi. Nee naa ko lu mu def daan te juguma ci.
Nga ne sa waay lu mu def daanu.
Waaw, daanu rek la yooyoo ci kàttan suñu borom. Ku ñu topp ak ki toppaate mun ñu yem.
Ñu topp ak ki toppaate mënuñoo yem.
Mun ñu yem.
Ça veut dire quoi?
Waaw, man dañ ma topp, kon taxawaal waruma, heural waruma ci kàttan suñu borom. Lii rek ma war. Waaye moom bu daanoo baax na, bu mag nii lay baax na, victoire soxloo ko ci kàttan suñu borom.
Kon naa yow combat bi risque bi ci sa côté la ëppee.
Waaw, ba tey mun nañu ko waxee loolu, man sama lépp risque la, waaye nag lii du risque, lii du risque.
Mais Jackson bi nga jël, est-ce que du risque ci yow ñaq?
Non.
Ak yoon bi nga nekk.
Làmb mënatul nekk risque ci man. Xam nga maa ngi si bëgg a yàgg aussi, bëri naag façon bu ne. Bu ma ne woon gox yi nekk fi yëpp bëri naa ak ñoom, kon loolu mënut ma jaaxal.
Waaw, pour man risque egguma sax si risque. Lii dañ koy wax risque, waaye pour man du risque. Li si am solo rek mooy Yàlla dañu suturaal ñu am si ndam bu soobee Yàlla, waaw.
Man de Jackson xamu ci lu mu nekk, waaye dugg na ci lu mu xamut. Champion boo xam ñu ngi ñëw pour waxtaan ak moom, mais mayuñu sax taxaw benn temps pour waxtaan ak ñun ndax combat bi. Ey Jackson, nga ne Jackson nu mu def daa man loolu jaaxal, mais da nga jël combat bi lese, da nga koo yombal, mel ni Jackson du mbër.
Su ma ko yombaloon, damay dem tëdd sama kër di lekk ay ginaar, naan meew. Defe naa loo gën a yomb.
Loolu gën a yomb, waaw.
Waaye maanaam nit ki soo nekk ci mbir was ci àq, def ci li nga ci war a def lépp, xam ne Yàlla noppi na. Waaye Yàlla des fois du seetaan, des fois nit ñi Yàlla day seetaan, déedéet, Yàlla dafa yàkkamtiwul dara. Kon nag man damay gëm lu ñëw rek dafa gën ci man, te suñu borom loolu la ma jox, te dama gëm ni am yàq ni suñu borom mun na ma may ndam, te dina ma may ndam, maa ngi koy ñaan.
Man lu tax ma ne da nga ko yombal, li nga ne mbër Jackson lu mu def daanu, su bëree daanu, bu xeexee daanu. Kon bu ma la déggee daal, jour ba yow yaay dirigé.
Su ma ko laalee mu daanu si kàttu suñu borom.
Boo ko laalee mu daanu.
Waaw.
Ah, man da jaaxle naa ñàkk, xanaa daa am luñ la dee yow.
Waaw, loolu lépp mën na ne, parce que nag li ma la wax rek, Yàlla xam na ni du benn kër sëriñ bu may dox. Li ma la wax, li ma moom moo tax côté boobu laay waxee. Man yoruma wàllu côté boobu, waaye li ma yor mooy ñi may teg entraînement, may tegu ba yëg ni sama bopp instant pare naa pour bëre. Wóor na borom tool, dama gëm ni tey bu nekkoon tey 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 pare naa pour bëre te dama koy daal. Gëm-gëm boobu laay wax, waaye nag ñaan ñaan am na ñi ko war def, ñu ngi koy def bu baax. Di sant képp bépp kilifa bu leen di jàppale ngir jëmm yooyu ngir ñu def ci man. Sant naa, gërëm naa, dina ñaanal jàmm. Waaye man la ma war muy utum doole, am naa fit, mun naa bëre, loolu mu ngi si man.
Mais gis nga Jackson journée bu mu mujjee bëre digganteem ak Ahmed Dem, état boobu mu indi, te yaakaar naa ni day gën a yokk ak yow ni ngay waxee nii.
Waaw, affaire du ngande du tuuti, lu mu liggéeyee na ko xeeb, na dem jox kanam bi ay boxeurs yoo xam dañ koy dóor ba mu bëgg a dee, parce que bëgg xeex xeex bañ xeex xeex. Bëréew ma de, damay xeex ba pare.
Bëréew ak Jackson?
Déedéet, bëri ma ak moom, damay xeex. Jackson, préparel, damay xeex ak yow te dama lay duma si kàttan suñu borom.
Ñàkk loolu ndax dina la jig boo xeex ak Jackson?
Luy jig jig mooy lan? Moo boobu na ma koy dégg. Jig kay mooy lu taxaw instant kay njig njiglaay la.
Ndax dina mën nga indi xeex fekk fa xeex boo xam ni Jackson moom mooy loolu, ndax Jackson ku ko xam-xam ne xeex.
Ni fi ñëwee daal fekk nga fi lépp, lépp a ngi fi. Kon lu may bett ci làmb ja yaakaaruma ko si kàttan suñu borom. Déggoo man la, Yàlla noppi na. Lu am suba suñu borom la neex, waaye dañu am yàqin pour ñaan suñu borom may ñu suba ñu am ndam. Kon gëm-gëm moom philosophe boobu laay demee, wax dëgg Yàlla, waaye du minimiser ko wala ñàkk a nekk champion, déedéet. Nit ku tolluwaay bi muy toll rek mun na waxee foofu, mun na bañ a waxee foofu, waaye li ma gëm liggéey ko laa xam, moom laay waxee. Moom li mu am moom la, bu na ko préparé bu jour ba. Li ma am bu soobee si kàttan suñu borom, Yàlla ñu Yàlla may wér fekkee ma wane lépp li ma am te ndam laa si am.
Mais dama dégg nga ne sa plan Jackson bokk ci woon, combat la bu la ñëw noonu rek ci yow, bokk ci woon. Sa potentiel adversaire ñan nga waroon bëreel ku dul Jackson yow?
Waaw, comme que bii taxaw na moom, mënut ma wax ci loolu, waaye dëgg la li ma wax, dëgg la. Yow mi may introsé xam nga li ma wax dëgg la. Nee nga ma tànk muy ñëw, nee nga ma ñàkk jariñ borom nombre combat yi bëri, 21 combat la am, 5 défaites laa ci am.
Yombul.
Bëri na, nee naa la bëri naa gox yëpp ci jom ak fulla, te fu ma ñëwee amateur du mer, supporter du mer, jaakatu ndox sax du mer. Képp ku nekk ci stade bi, policiers yi taxaw sax dañuy kontaan ci man, parce que état ak fulla ak fayda ak jom. Kon tey boo dee bay bëreeg moom, ñàkk am ñu ma jël mooy li ma la sànq. Tey waroon na fekk feneen ak feneen, du ma bàyyi di ko wax. Maa ngi ñoom saakees doon ay mbapat, ma daan ñi ay 15 secondes.
Yaa Sa Thiès daje nga mbapat.
15 secondes laa ko daan, yàggul.
Moom Sa Thiès.
Waaw, kon xam nga heure bi war na fekk feneen feneen. Mooy wax nag nit ñi du ma bëgg di toj lii, parce que lii du tax ñu ngi koy toj, waaye da nga koy wax ñu ngi dégg ko. Wóor na borom tuwa heure bi ñàkk jariñu, parce que tey caare li ma doon gëm bëgg ko mi ngi am ci dégg caare gépp, waaye heure bi mu waroon fekk ma naan combat bi ñëw, maa ngi ñoom Balla Gaye wala maa ngi ñoom Modou Lo.
Parce que yaakaar naa ñàkk 2011 ba léegi mu ngi ci làmb ji.
Kon yow suivre nga ma. 2011 2 combats, 2012 4 combats, saison 4 combats lay bëri, 2018 4 combats. Kon li ñuy woyal gars yi daal dañ war a fente sax benn way dama ñàkk jàmbaar la. Nee nañ xam nga non grand yi.
Mais loolu daf ma jaaxal, ñàkk depuis 2011 yaakaar naa ni ñoom saa ñoom Boy Niang bu ñu la rawee ci làmb ay benn at lay doon, ñaari at. Ñoom ñu nekk yaakaar naa ni léegi ay VIP lañu, mais ñàkk ba léegi benn cercle bi la ne di bëre xale yi. Lan mooy problème bi?
Maa xam ne fii làmb ji ñu fi saf ñëpp dañ leen fi bàyyi.
Ñu fi saf ñëpp.
Boo ñëwee entraînement, nekk si làmb, nekk délinquant, nekk pànk, wóor na borom tubaab lu la jël. Foog li lay may chance dëgg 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 mooy nga xaw a am bayre bi, Yàlla dimbali la. Amateur di wax ci yow, di contacter seen combat far force, sinon doo bëri. Te xool li ma la wax, bëri na mbëri yoo xam tey néew nañ defet seen combat yomb, te ay VIP lañ. Tey sama génération am na si ñoo xam ñoo xaw a jiit tuuti, boo seetloo sax seen combat yombul, parce que ndax pànk gi nekk ñoom, ndax liggéey li nga fekke. Billaahi sans caxaan dama ko wàññi sax ba nga dem nga xool lu raw lii dama koy liggéey, parce que loolu mooy sama devoir ci fi ma nekk ak fi ma toll.
Moo tax ma ne Jackson na roy boppam, li ñu la fekk ngay def nii, gars yi nekk ci seen vacances, Yow nga nekk fii di rey sa bopp.
Ni xool asamaan ni mel. Damay jox dañu ma jëndal yëre baas ak ay palaas yoo xam ne buy taw sax damay génn dem entraînement yi. Looloo ma war, aw ma leen lu Yàlla xam ne maa yëre baas dama ko noonu indi, mu ngi sama saak.
Buy taw da ngay entraîné.
Sama waa ko ñu ngi may tooyee, boo demee laaj danaa ñàkk sax buy dox saagam bi déguisement entraînement. Man aw ma fu may def, aw ma leen lu làmb. Làmb ma indi fii, làmb tax ñu xam ma, ku ma bëgg làmb tax nga bëgg ma. Kon làmb waruma ko fay parce que fay na ma, dese lutuma dara. Waaw, xëy na nag roi des arènes moom la ma dese te mun si kàttu suñu bon dama koy jox. Waaye waaw, waaye man desee lutuma moom, desee lutuma dara parce que tax na nit ñi xam ma, muy sama ñaawaay tax nañu xam ma, wax dëgg yàlla. Non, loolu lañ mooy boo dégg rek léegi-léegi benn booy nee na ma ñax yaa ñaaw, ma ne ko dem naa arène ndeysaan géejuwaay bi. Terrain municipal, waaw, terrain municipal bi. Di fa bëri, arbitre ne ma yaay diw, man ko waaw, mu ne ma ñaaw nga, man mooy sama troisième tour. Kon ñaaw fier la ci man, waaye li ma la wax rek, ñaaw a gën dee.
Mais ñax, est-ce que ñaaw nga? Gars yi dañ lay tooñ rek. Ñax, xoola ñax nu mu booyee mu naan dafa ñaaw.
Xam nga jantal la ñuy jaawale ak boo. Waaw, man jantal naa, waaye xam naa ne boo ma mun naa am nag boo kër la, waaw.
Boo kër nga.
Waaw.
Ay ca ñax, dégg ngeen champion ñax. Yaakaar naa ne waxtaan bi neex na Badou, ndax ñax mu ngi ñuy tojal, wax nañu lu bari ci carrière am, wax nañu lu bari ci loo xamante ni moom lay waajee combat am digganteem ak Jackson. Yaakaar naa ne combat bi la 25 décembre la, li ci des bëreetul, bu bëree ba bëri ay 4 weer la. Jàkkaarloo ak Jackson, nga wax ko li nga ko naral seen diggante yéen ñaar keroog la 25 décembre.
Xanaa daan rek Jackson, ñëwal yomb rek ma daan la, soo méttilee mu métti ci yow lool. Yàlla ma yàlla may ndam.
Dégg ngeen champion bi lu mu wax. Mais ñax, ana soxna si?
Non, wax dëgg yàlla aw ma soxna.
Amoo soxna?
Déedéet.
Ñax, dégg naa xale yi noonu lan la sonale.
Non, xale duñu topp ku ñaaw.
Ñax, bàyyil wax ku ñaaw.
Non, Nit sax damay doom parce que xam nga tax lool.
yow ngay gentleman.
Dañ may doom sama ñaawaay gii ñu tege damay mer, fekk meru ma, damaa ñaaw rek. Duñ ma ñeme. Te koo yóbbante ci kooku mën la kooku dof la. Nekkul ci yooyu, kon noppalu nga benn. Mën nga nekk man santa, man xawma ku ma nopp, man ku ma bëgg laa xam. Waaw.
Mais am nga gel?
Non, mënut a ñàkk. Waaye wax dëgg yàlla dama toog 2 ans yoo xam ne damay préférer toog uniquement man kese pour suivre sama carrière. Parce que lamb li si nekk yëpp am na ñoo xam mun ñuy sonn ci man di def outils yi affaire mu demee noonu, li may bëgg a xam nga ko. Waaw, te fi ma nekk dama gëm côté boobu lu bëree bëree bëri parce que dañoo yaakaar ci man te bëgguma yàq tas seen yaakaar te bëgguma yàq lenn loo xam ci mi ngi sama biir yaram. Waaye du bañ jigéen, ku bëgg jigéen laa. Waaye damaa ragal.
Da ngaa ragal.
Waaw, gàcce laay bañ.
Gàcce.
Te bëgguma sama réputation yàqu. Bëgguma kii mooy liiwu ñàkk. Parce que nit ñi bu ñu ko déggee foofu rek dañ naan kii du dem, bëgguma loolu. Moo damay préférer daal gérer suma bopp ba yàlla dimbale, parce que sama entraîneur dama ne naa ko may am lu ma appelé, am lu ma wax, na ma fa eggee ma dëggal sama bopp. Kon coono yi muy daj ci man duma ko yàqal, dama koy dëggalal suñu borom mun a nangul liñ bëgg kase.
Mais diggante ñax ak xale yi nga xamante ni ñoo ko wër, ñi koy topp, ñi ci mel ni ay Baba Jaxal, gars yi nekk ci ginnaawam daal, seen diggante, sa diggante xale yi.
Wóor na Alxuraan, tey rek ñoo nekk salle matin bi, damay mujj di rus parce que tax may rus mooy li ma la wax sànq rek, ku ñu topp ak ki toppaate mu yëpp yaa ngi mu indilaat lu gën a leeral loolu. Muy tey ñooñu ñun ay mbër lañ, ay xale lañ, suba ñooy doon mag. Waaye dama leen tàggat parce que suba bu ñu nekkee mag yombalal seen i rakk ñoom it, wala seen i morom, wala seen i mag yoo xam te demaguñu, ñu yombalal mu gën a am buntu bu ñu demee. Man nee naa Caaroy, Sam-Sam, Yëmbal, Sicap, Fass, jàmm gën, guy ga, Ramdaan, mbër yi nekk ci gox bi yëpp dañ ma bëgg, dañ ma yéene jàmm.
Yëmbal la dëkk de.
Ki may bëreel bu ñëwoon dëkk sama kër ñu bokk lekk naan, dama koy daan ci kàttan suñu borom. Man awma problème boobu, man kenn du ma dawloo nit parce que nit nit rek la mën a doon. Ñun ay jullit lañu, li ñuy wax ax lu mu am muslimu jullit axu mbokkam. Kon ñun amul lu dul suñu mbokk jullit, mbokk jullit nag ak fu mu nekk mbokk la. Kon man awma problème boobu, wax dëgg yàlla maa ngi koy dund ak nit ñi, maa ngi am ak ñëpp jàmm. Ku ma yéene lu bon loolu sa problème la, waaye bu ma gisee sax ak bon sa bon bon si yow sax du ma ko gis. Yow mun ngay gis si man bon, waaye man baax laa gis ci yow. Awma envie boobu, awma tardement boobu, moo tax nag ñëpp bëgg ma ànd ak man. Te du ñoom kat, seen fan si club yëpp dañuy ànd ak man, dañ may topp. Nga gis ni fu mu toll am na boo yoo xam ne ñu ngi toppee xale yu ndaw yi. Kon man maa ñàkk sans frontière, doomu dëkk bee ngi nii.
Waaw. Ana mafia CFA bi?
Waaw, ñett ngi ne mafia xeer bi am na fi. Kon xam nga yeneen mafia ak noonu ak mafia délinquant bi. Waaw, am na bu bees.
Mafia yi bari na de.
Waaw, parce que loolu moo ñuy dimbali, parce que moo ñuy dimbali mooy dafa am xale yoo xam ne nekk nañ ci koñ, amuñu autorité bu ñuy jàppale, amuñu député. Xale yooyu noonu ñooñu am mafia, dañuy dayee seen groupe dugg ci koñ yi laaj ku nekk li ñu leen di laaj pour rien que pour préparer jënd ay billets, taxawal ay carte pour xale yi mun a dem. Parce que xale yi mënoo leen teye dem, bu seen yaay tëjoon buntu bi, bu ñuy génn, bu ñu aussi oto dañuy daw. Bëri na xale yoo gis ñu daw ba arène nationale jamono ji, xale yi ndaw. Kon loolu booy bu ñu ci liggéeyee loolu foog ñu am ay mafia ñu mën a liggéey ci loolu. Yàlla suñu borom dimbali ñu dem ànd ak ñoom, promoteur bi kontaan, ñu satisfaire ko Ci supporter, ci bége, ci ambiance, ci victoire bu rëy si kàttan suñu borom, waaw.
Gis ngeen mbokk yi, dégg ngeen champion bi lu mu wax. Yaakaar naa ni xam ngeen lu bëri ci carrière am, xam ngeen lu bëri loo xam mu ngi koy wàcc digganteem ak ki nga xamante ni mooy Jackson. Yaakaar naa ni kontaan ngeen ak seen chaîne bi di Baol TV. Ñaq.
Waaw.
Dernier mot bi, looy tàggatoo?
Waaw, dernier mot bi, di sant Caaro gépp, ASC yi nekk fii yëpp, maa leen sant di leen gërëm, di ñaanal suñu booy yi nekk fii am combat ñëpp, yàlla na yàlla may ndam, parce que suñu ouvert, suñu tëjum saison neex na, bëri nañ victoire te def naa benn défaite lañu am. Kon saison bi ñëw, bépp écurie bu nekk Caaro Sam-Sam, yëmbal bi ba guy ga fii, ñu liñ def ren ñu def déwén lu ko raw. Di ñaanal nag may nga mboor, yàlla na ko yàlla may combat bu baax mu am ko ak sama waa écurie, ñoom Priba, xam nga yaa xam Bawol mbiri Samba, ñoom na ko yaa. Di ñaanal tamit, xam nga, alias Birom, yàlla na ko yàlla may ndam. Di ñaanal Cheikh Mbar, yàlla na ko yàlla may ndam. Di ñaanal Kooba, yàlla na ko yàlla may ndam. Di ñaanal tamit aussi, waaw, gars yi am combat yëpp, ah Bib Diop, gars yi am combat yëpp. Di sant 100% yi nekk fi yëpp. Caaro yi Sam-Sam amoo seen fay. Te li maam jaar sama gars yi ñoom xam nañ c'est ñoom ni ma ko mën a waxee, ñoom mbay xadaa, gars yi foofu ñoom xam nañ bu baax a baax. Maa ngi kontaan ci côté boobu, guy ga Sam-Sam, xam ne ñoom Baba Jaxal arama ñu ngi bi yëpp, Sam-Sam 1 ba 2 ba 3, sant naa gaara saret dawal ko kalando yi, Jean Kolop, Jean borom croisement Tël Diallo ak waa diaspora bi, parce que ñoom tamit amuñu seen fay, parce que ñoom dañuy jël seen xéwal diñ ko muy ab Dakar, trompeur, Naati, Bili, Abou Fall, Tafa Burkina. Di sant maam As Turki, Xaadim Ndiaye sama doomu ndey. Di sant nag sama rappeur bi mooy waa BDB bi, ñoom Jaayen Daas, Sugu, Ali Koura, muy waa jàppale ñàkk jën yu benn groupe la. Arène nationale bàyyi ma kenn, ñoom Bamba Milano, Pam Ndiaye. Di sant Basir Koyaté bu baax a baax. Waaw, di sant grand Cheikh Niang, muy ñoom ñu nekk waa groupe Momo Production, groupe Ndiaye bi, ah, ak groupe arène nationale. Sant naa groupe bi ma nekk yëpp, sant waa Thiaroye.
Jackson am na problème, ñi ñëpp mbaa xaj nañ ci Jackson.
Non, ba Sibassor, Casamance, yaa ngi may fàttali, bàyyi ma fenn, Guinée, waaw, Kolda, maa ngi sant ñoo ñëpp. Di sant nag Sibassor, Kaolack gépp sant naa leen. Di sant nag sama waa dëkk Ouroul, di sant waa Tëngéej, sama tante yi fa nekk yëpp, parce que chaque jour ñu ne ma ñàkk duñ la dégg, nañu jégg, xam ni rek xel mi mooy des fois mooy xaw a kii ndax saturé bi. Di wax gars yi may woo ak yónnee message, maa ngi jégalu baax a baax. Fan yi nekkoon ci liggéey rek, maa ngi leen di jégalu baax a baax. Des fois sax nit xam nga yaakaar na ma koy bañ a toon, fekk du loolu, dañoo nekk ci liggéey rek, des fois bëgg rek ñu kontaan. Loolu ñu def yëpp ngëneel la si yéen ñëpp. Ñu ngi kontaan ci képp kuy jàppale ñax yi foo munti nekk ci àdduna. Sant naa la, gërëm naa la. Di sant nag sama coach Aline Fall baax a baax a baax a baax. Sant Caare mbooloo ñu fi nekk, donc ni bëri nañ wala bëriwuñ, waaye ñu ngi taxaw ni leen waree jàpp ci benn nekk benn bëggante, parce que lii yombul. Saa moo leen wooyee ak lu munti xew dañuy jóg, su ma leen woo ñoom fii jiitu. Kon sant naa leen, di leen ñaanal jàmm, yàlla na leen yàlla may ko may baax ak ngir waa Jali Birama Thior sa 100% Caare Sam-Sam 1 ba 2 ba 3. Fant këram ñàkk jariñ ñëpp, maa ngi leen di bëggee, di kontaan ci yéen, di leen ñaanal jàmm, jërëjëf.
Waaw mbokk yi, gis ngeen loolu ndeysaan, ñu nag champion bi, yaakaar naa ni wax ji leer na, yaakaar naa ni kontaan ngeen. Comme ni ñu leen ko waxee rek, ni leen koy defalee saa su ne, nee na leen fépp champion nekk rek dinañ fa dugg, génnee ko, waxtaan ak moom, ngeen xam carrière am, ngeen xam ci li mu ne lépp daal mooy loolu. Ñuy gërëm ñëpp, di santaan ñëpp ndeysaan, di jaale suñu benn yaay booy, mère Diarra, ñu koy jaale, dafa faatu tey, yàlla na ko yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Di ko jaale njabootam, di ko jaale sama mag Ousseynou Bodian, Kara, Papis, famille bi yëpp ñu ngi leen koy.